Comme sëñ Babacar daf ma ko séddoon te du wax caaxaan nag, du wax caaxaan. Waaw, Yàlla xam na ko. Moom moo ma ni woon ki ma gën a sopp ci àdduna laa ko tudde. Waaw, kon nag ma jox la ko, ma jox la ko benn yoon rek, yëkkati ko rek may ma ko. Waaw, ma di ko jàngal alquran, mi ngi wallaay mu ragal ma ba su ma nee tëll rek ma defee ni gaynde la, parce que noonu la meloon bi may jàngale alquran, dama soxor be, Yàlla xam na ko. Amoon naa benn ku ma daan jàngal alquran, ndeysaan mujj na nekk sax espèce architecte noonu di góorgóorlu, mi ngi fi. Waaye dama ko daan caw caw yu saf. Waaw, ba mu commencé jooy, ma ne ko reel laa wax. Chet, loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ndeysaan mu bëgg a ree te yëf yi jooy jooy bi jiitu na ba noppi, dafa sonn waay. Caw ko ba noppi ni ko acca, bu commencé jooy rek ma ne ko reel, acca reel laa wax. Ree joo xam ni kenn xamul lu mu niru. Chet, loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ndeysaan mu bëgg a ree te yëf yi jooy jooy bi jiitu na ba noppi, dafa sonn waay. Caw ko ba noppi ni ko acca, bu commencé jooy rek ma ne ko reel, acca reel laa wax. Ree joo xam ni kenn xamul lu mu niru. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, loolu kenn mësu ko gis. Waaye moom mi bi ma koy jàngal alquran daf ma ragaloon be góor gi xund ba nga ni lii lu mu doon, ni ma dama koy nangu. Ma ni ko déedéet, xam nga nooy def, naa fexe ba dootuma ko dóor rekk nu juboo. Mu ne ayca, ne kon ma nangu ko. Dafa ragaloon kàcciri ba Mali. Bu ko defee góor gi ni ma daal danga may waatal ni dootoo ko dóor walla ma nangu ko. Ma ne ko ay ca bokk, dootuma ko dóor. Mu ni ma ndax moom laa tudde ki ma gën a bëgg ci àdduna. Ma man Maodo rek laa bëgg. Wallaay ndeysaan. Ba tax na tabarkalla wóor na ma ni mi ngi janoog ñun.